Suspension Russie ci Conseil des droits de l'homme bu Nations Unies. Sénégal moom, gis nga ko rek, féetewu ci fenn. Ñoom abstention lañ def, maanaam maandu ci li wax nag. Dakar daal di am abstention boobu. Journal bi daal dina ci ñëwaat baax a baax, dinañ ko yaatalaat. Parti socialiste ak jafe-jafe yaak avenir ba, ak tamit gis nga ko ay mbiru ñi ngi lim wax ci élection yeeg parrainage bi.
La Tribune.
Borom journal baa ci nekk muy Bougane Gueye Dany, jokkoo tiñal Macky. Moom mi ngi koy wër rek di wër Sénégal. Ba tax na rek gis nga ko ndige yi nga xamante ni moom président Macky Sall mi ngi koy dig ndaw ñi. Moom Bougane Gueye Dany dafa jàpp ni kon ay naxe bàyyi la. Macky Sall tamit rattrapé, gis nga ko, par la réalité du terrain, jëm rek ci li nga xamante ni kon mooy dund gi fii ci Sénégal.
Aywa, Walf Quotidien.
Ñaar ñaa ngi nii diggante kon muy Ousmane Sonko ko Adji Sarr, seen coow laa ngi ba léegi rek. Ba tax na kon journal bi ne rek lépp kon requalification fait yi xëy na mën na am ñu njort ko. Au pire des cas, moom Ousmane Sonko rek mën naa écoper d'un sursis, maanaam ñu condamné ko te du dem kaso ba. Jëm ko ci wàllu et puis permis à point bi léegi tey mu daal di ñëw, ndax démb kon voté nañ projet de loi bi nga xamante ni indi nay modification ci code de la route.
Aywa, ñu dem ci Le Soleil.
Ñu ngi leen ko doon wax sànq rek ak enseignement supérieur. Kon am na ay mesures yoo xamante ni moom président Macky Sall jël na ko ngir daal di améliorer, gën a ñoŋal rek système enseignement supérieur boobu. Jàpp na ni kon wàllu budget jóge na kon ci 170, 117 ci ay milliards dem ci 241 milliards ci 10 ans yi nga xamante ci la nekk. Moom nag gis nga ko, moom mooy kii toojam ak yenn professeur université yi. Et puis tamit démb Assemblée nationale daal dinay voté benn loi boo xam jëm na kon ci wàllu aquaculture.
Aywa, Libération.
La Casa de Papel, gis nga ko rek, muy film bi nga xamante ni film espagnol la, ku ne xam ne ko wàllu braquage ak ay mbiram banque ngeen mel genre. Kon gis nga ko, Prison Break dafa mel ne am na fii ci Sénégal, ndax gis nga ko am na série braquage yoo xamante ni daal assaillants yi dañoo am noo yoo xamante ni seen tur yi ñu joxe seen bopp tur yi dëkk la. Am na koo xamante ni mi ngi tuddee boppam Touba, am na ñoo xamante ni ñu ngi tuddee seen bopp Pire, am ko ci tuddee boppam Dakaaru, Médina, Kaolack, Colobane. Ah, ñoom nag kon ñoo doon lëmbe dëkk yi. Kon Fatick kii moom dafa bëgg alko, moom mi tuddee boppam Touba def lu bon. Ba tax na rek gis nga ko témoignage yi nag ñëwaat nañ ci baax a baax rek ci jàmm gën. Ah, ay tireur d'élite rek lu ne daal am nañ ko. Ku buuse ñu daal di lay def na ko sa dut noonu. Xam naa dañ ko yaatu naat ci kanam.
Dañ ko yaatal ñaareelu pàcc bi, Les Échos.
Waaw, Les Échos daal di ñëwaat rek ba léegi rek ci abus de confiance ak yu ni mel. Mel ni kon Bougane Gueye Dany, ah, mi ngi noonu, moom dafa mel ni gagné na kon digganteem ak banque bi nga xamante ni kon mooy NSIA Banque bu Bénin. Cour suprême kon rejeté na rek lépp loo xamante ni kon ci recours boobee banque. Ci jamono jooju ba léegi rek coow laa nga encore Mimra ak Assome Diatta, ñoom ña ngay defante ba léegi. Ministre du commerce kon daal dinay tontu ki nga xamante ni mooy Jean-Claude Mimra.
Aywa, Bés bi Le Jour.
Ñëw ci pression bi nga xamante ni gis nga parti socialiste daal gaa yi ngi koy teg soxna si di Aminata Mbengue Ndiaye, mooy secrétaire général bu parti socialiste bi nga xamante ni kon depuis indépendance ba léegi ñu ngi ci. Ba tax na rek boo saagun daal bureau politique war nañ ko amal ci samedi ji, mais tension daal dënn yaa ngay jóg ci parti bi nga xamante ni kon mi ngi fi rek di parti historique du Sénégal. Et puis gis nga ko bras de fer ci wàllu suukar sa, Assome ak Mimra ña nga ca ba léegi. Et puis tamit wàllu gaz beeg yu ni mel daal, bouteilles yi dafa mel ni gis nga ko après sortie industrielle yi, Total tamit accepté nan bouteilles yi rek mu jàmm mën a amaat.
L'As Quotidien.
Ñëw ci wàllu CETUD ba léegi rek, gis nga ko waaw CETUD nag état bi ñu ngi miser ci CETUD ngir rek ñu gën a ñoŋal lépp loo xamante ni kon jëm na ci transport urbain fii ci Ndakaaru, rawatina kon gestion circulation ak stationnement. Démb it gis nga ko waa CETUD am na loi boo xamante ni kon député yi ñoo ngi ko doon voté. Puis tamit armée ba mu ngay lancé rek assaut contre kii di César Atoute Badiate.
Aywa, Vox Pop.
Waaw, borom boutique yi nag ñoom ñooy wax démb. Gis nga ko, ñoom nee nañ kon kenn du leen sacrifier ñuy payer lépp kase jëm rek kon ci li nga xamante ni moom mooy denrée bi yokkute gi, parce que ñoom dañoo jàpp ni kon ñoom dañoo war a wàññi ak tamit bees boo xamante ne jàpp na ni kon impossible la jëm kon ci prix muy ceeb beeg suukar seek dëwlin. Ñoom démb wax nañ ci li nga xamante ni kon moom moo ci seen xalaat. Kilifa tamit expliqué na lan moo tax kon mu daal di rek noppi bi mu génnee kaso ba léegi kenn dégg ko jëm kon ci wàllu trafic visa yi.
Aywa, Source A.
Ñëw rek ba nga xamante ni pénurie kon bi nga xamante autour de gaz bi dafa mel ni kon preuve kon farce daal, ay caaxaan la ko jàppee buñ sukkandikoo ba léegi rek ci journal bi ak gars yi nga xamante ni kon ñoom ñoo yor wàllu stock beeg fii ci réew mi toll. Boo ko gis-gis dem taxawaayam dafa xaw a fulu, kenn xamut bii tànk mi ngi ko dugal ci opposition bi, ndax day ànd ak Benno Bokk Yaakaar daal ak waa Yewwi Askan Wi. Et puis tamit bon lii moom leen ci ñëwaat.
Le Témoin.
Ñëw nag ci li nga xamante ni mooy 20 ans liquidation dure kon jëm ci indemnisation ancien travailleur yu gis nga ko compagnie panafricaine bi ci wàllu dem ak dikk ci jaww ji muy Air Afrique. Kon lan moo tax rek mbir yi daal di bloqué booba léegi te monté day président Macky Sall moom jëloon na ci engagement su ko defee ñu daal di dàmp njabootu ñu doon liggéeyee fële ca Air Afrique.
Aywa, Sud Quotidien.
Opération de sécurisation ca Casamance kon après Salif Sadio, keneen ka tamit armée bi song na ko muy César Atoute Badiate. Ba tax na rek gis nga ko bastion yi yëpp daal dinañ ko Jéem a démanteler lépp loo xamante ni kon ay ñaawteef la, armée bi daal di tegaat loxo. Su ko defee kon jàmm mën a dellusiwaat ca Casamance. Et puis loi bi nga xamante ni ñëw na ci code de la route, soxna Fati, gis nga ko rek, monopole beeg na waaw panoplie yi nga xamante ay wàllu réforme la. Su ko defee kon transport bi ñu gën koo mën a moderniser, ñoŋal ko fii ci Sénégal, accident yeeg yu ni mel ñu daal di koy waaj.
Ay record.
Tey Pape Abdou Cissé la daal di séq ak waxtaan, moom mi nga xamante ni gis nga ko, bokk na ci équipe nationale bu Sénégal. Nee na daal moom gis nga rek ku yàgg ci teen baak fekk na fa, donc firndal na ko, xamoon na ni heure am dina ñëw. Moom mi nga xamante ni temps yi gis nga ko, Aliou Cissé wóolu na ko ginnaaw kon bi Abdou Diallo amee ay blessure. Bamba Dieng ak Olympique de Marseille kon retour ba jëm ci Europa League démb, kon ñoom ñoo gagné ñi nga xamante ni ñooy benn équipe bu Grèce la. Bit bu rëy nag Payet dugal na ko fa démb.
Aywa, ñu dem ci stade.
Sa waajaa ngi ni ba léegi moo nekk ci xëtu yéenekaay bi, muy sëñ Edouard Mendy mi. Gis nga ko rek, war naa liggéey tànk mi nag ci bal bi balaa ñoo dem ci Coupe du monde ba, ndax lam def bëgg dem moom bu ko fa defee duñ sori ca boobee Coupe du monde, ah ndax dafa teg bal bi ci dënn bi di passe far Benzema rek ci bal bi daal di dugal, moom mu daal di tar ndarteelu.
Ah, wax naa leen ko depuis démb, c'est bon, ça suffit.
Journaux yee ko bind de, man liñ bind laa wax. Mi ngi nii.
On a compris.
Waaw.
Aywa, ñu jeexalee ak sunu lamb.
Boo ko waxul rétention information la te baaxut, information da nga koy joxe waaw. Defet waaw, Balla Gaye moom gis nga ko moom ay ka gis nga ko moom kastu. Lu muy toj moom it.
Ah, défaite contre le B52, sa maladie, combat contre Gris dafa ñëwaat rek ci.
Te moo tabax te bañ a toj.
Tey daal bi nga jógee ci sportif yi ci mbëri nga ba tey da ngaa des ci ñoom dugg ci mbëri.
Balla Gaye.
Ak lu làmb ji nga somb noonu Chérif maa ngi way wax de bay boo nañ bàyyi mu sedd, dégg nga.
Man ma dëkk Pikine nga ak lu làmb.
Waxukaay géem mooy sa place, bay boo nga toog féete bàyyi làmb ji, doo spécialiste. Jërëjëf Chérif Dia ci yéenekaay yi ak la ñu xëyee. Malick Thiandoum acte commenté bi mu mel ni Parti socialiste gaa yaa nga yëng ña nga yëglu de, Malick.
Waaw, Parti socialiste ñi ngi jëm ci bureau politique bu nga xam ne ñëpp ñi ngi xalaat ni dina tàng jër, mais ci taarix rek ñu fàttali ni parti la bu nga xam ne parti bu mag la, parti bu yàgg la, ndax ci diirub 30 at parti boobu moom moo jiite lii di nguur gi ci réewum Sénégal. Ci Senghor, ginnaaw bi nga xamee ni jiite na ba yàkkale nguur gi jox ko Abdou Diouf, c'était le 31 décembre 1980 ci la jël nguur gi jébbal ko ki nga xam ne moo di Abdou Diouf. Abdou Diouf doxal, bi mu doxalee yi tamit ci la ñàkk lii di pouvoir bi ak waa Parti socialiste ci alternance bi amoon ca atum 2000, Ablaye Wade jël nguur gi. Li nga xam ne nag moom moo leen dal mooy depuis ñu perte nguur gi ba léegi dafa mel ni que jël boobu jógaguñ ci carrément. Ndax lu nekk xew na ci biir parti bi. Ki nga xam ne moo di Senghor retiré wu na de la vie politique, Abdou Diouf retiré wu de la vie politique, Ousmane Tanor Dieng doxal. Ousmane Tanor yi tamit ci doxalinam am na ñu bari ñu nga xam ne xëy na ànduñu woon ci ni mu doon doxale, ba tax na parti bi bëri woon na ay mbiccoog mbaaloo yu ci am. Gis ngeen Moustapha Niass génnoon na ci parti bi, Djibo Leyti Ka génnoon na ci parti bi, sañ ci partem. Ki nga xam ne moom moo di Khalifa Sall yi tamit naka noonu mujj na génn ci parti bi. Loolu yëpp dafa indi ay jafe-jafe ci doxalinu lii di PS, rawatina bi Ousmane Tanor Dieng génnee àdduna, ñu jël lenge yi jox ko Aminata Mbengue Ndiaye. Mu mel ni que PS maanaam dañu tàmm yor nguur ba bi ñu wàccee mënuñu woon incarner leadership bu opposition. Donc nekk ci opposition bi, nekk parti d'opposition, loolu musul nekk seen pratiquement seen taxawaay. Ba tax na fi mu nekk nii parti de contribution sax lay gën a nuróol ci parti bu nga xam ne parti bu mag la. C'est l'un des partis les plus, sinon le parti le plus organisé et le plus maanaam ci wàllu territoire national amul fooy dem te doo fa gis un bastion du Parti socialiste. Mais dem nañu ba fi mu nekk nii, parti bi nekkul opposition, ma nga ca biir nguur ga. Bu mouvance présidentielle bi bu ñu kee ñu ne woy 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 di xalaat ñu sedd leen ci li nga xam ne moo di gâteau bi. Loolu rek lañ fi nekkee ci jamono ji. Am na nag ay ndaw yu nga xam ne dañu bëgg parti bi ñu xoolaat ko, réformer waat ko, taxawalaat ko, mu nekk parti bu nga xam ne dëgg-dëgg day am yoonu boppam, am taxawaayu boppam, incarner un véritable leadership. Ils ont un problème de leadership et le leadership de ma sœur Aminata Mbengue Ndiaye est contesté par certains. Donc dem na ba indi daal lu nga xam ne ay jafe-jafe la ci parti bi.
Très bien.
Wax dëgg Yàlla, parti la bu nga xam ne war nañu xoolaat taxawaayam ci parrainage bi, ci législative yi ak ci taxawaayam maanaam dans le jeu politique sénégalais.
Aywa Chérif.
Bon, waaw, dem xam nga dem am na kuréel gu jóg tuddee seen bopp IRA socialiste, muy Initiative de réflexion et d'action socialiste. Ñoom ñoo gën a yokk ci xar mi karaw, genre pression la boo leen gis ñu teg, ndax dañoo jàpp ni parti bi war naa gën a mën a dundaat, que dem nañ gis les cadres et cetera. Mais aussi politique aussi dafa am cohérence, parce que Malick mi wax opposition, mais parti socialiste nekkul ci opposition, ils sont dans le pouvoir ak Benno Bokk Yaakaar. Boo xoolee sax seen leader boobu di Aminata Mbengue Ndiaye mooy presque deuxième personnalité de l'État après président.
Ñu ñàkkee nguur gi, au lieu ñu nekk un vrai parti d'opposition.
Pourtant il l'était bi ñu ñàkkee nguur gi, parce que bi ñu ñàkkee nguur gi entre 2000 ba 2012, boo xoolee ak transhumance yi, maanaam Abdoulaye Wade a tout fait pour rey parti bi. Mais quand même Ousmane Tanor Dieng dafa téye parti bi, ci la parti bi sax gënoon a dund. Après nga gis ci ay figures yu bees, ay jeunes, muy ñoom Barthélémy Dias ñi gis nga ko ci la révélé, après ci la ñëw muy ñoom Alioune Ndoye, ay Malick Noël Seck et cetera. Parti bi dafa dundoon quand même, parce que dañu jàppoon day dee, mais dafa dund. Après moo tax en 2009 bi ñu ñëwee ci élection locale yi ak dans le cadre de Benno Siggil Sénégal, ñu gagné waat collectivité yu bari, ah mooy ñoom Khalifa Sall mi nga xamante ne encore nekkoon na fi maire ak ñoom Barthélémy Dias. Donc là, comme ñoom ñi ngi si dans le cadre de Benno Bokk Yaakaar, donc jëm ci ay élection, cohérence mënul parti socialiste mu génn, parce que depuis 10 ans ñi ngi ak Macky Sall de gouverner. Ce serait étonnant ñu génn na dañuy demal seen bopp ci élection législative, parce que looy wax, parce que bilan Macky Sall, ils sont comptables de ce bilan, ndax am nañ fay ndomba tànk. Ñu la preuve mooy institution bi nga xamante ne kon dénk na leen ko. Dans le gouvernement, y a Alioune Ndoye qui est dans le gouvernement, y a Serigne Mbaye Thiam qui est dans le gouvernement. Boo demee ci yeneen institutions yi tamit, ay socialistes ñu ngi ci. Oui, maintenant nag 2024, c'est ça le problème. Après Macky Sall, ñoom li ñu mës a wax mooy après Macky Sall dinañ jéem a demal seen bopp. Mais fi mu toll, Macky Sall nee na nii wii nii non, xamul fan lañ jëm ci la xamante ni moom mooy wàllu taxawaay boobu. Parti bi nag, gis nga ko, même Serigne Mbaye Thiam mi nga xam ne kilifa la, ba mu fi tuddee wàllu congrès wala nangam, gore jugoon nañ ko xalab ko, affaire bi daf ko tegaat ci suuf, parce que dañu jàpp ni oui, c'est pas le moment bi nga xamante ñu wax wàllu succession. Parti bi nag, c'est vrai que war na dund comme tout le parti, mais li dal parti traditionnel li moo ko dal. Dañu gis ni jafe-jafe am na fii, moom Khalifa Sall bi ñu génnee ñu dàq leen feek ñoom Barthélémy Dias depuis 2016. Ñoom ñi ngi wax nag jéem a réunifier la famille socialiste, mais day loo xamante ni lu jafe la, parce que cassure bi am na te amul tamit ku mel ni Ousmane Tanor Dieng nga xamante xëy na kii bi mu amoon, Aminata Mbengue Ndiaye, xëy na mën na ko bañ am, même si soxna si am na légitimité bu ko mooy tey mu diriger parti bi.
Très bien, merci beaucoup, jërëjëf. Ñu wéyal Infos Matin, 7 jot na ba tegal benn simili. Léegi léegi, un jour au Sénégal, un jour dans le monde.